Ay jàmbaar yoo xam ne dañoo taxaw ngir défendre dëggu Yàlla. Ca yonent Yàlla tàmbalee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waa Xuraysin waxoon nañu nañ ko tëj ba mu faatu, wala nañ ko rey, wala nañ ko génne. Fa ñu mujjee ak moom mooy génne ko, ginnaaw ba ko Yàlla joxee ndigal mu génn Màkka. Ndaka noonoo tim imaamu Ahmad Ibnu Hanbal, gis nga ko, Yàlla defal na ko ci aw tur ginnaaw ba mu amee sabaat, ñu tëj ko, fitnaal ko ci lislaam, muy imaamu ahli sunna wal jamaa. Ndaka noonu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya am na turu Cheikh al Islam, te la ko may mooy yàgg nañ koo tëj ci biir kaso, ba ci kaso la génn àdduna. Ndaka noone Samsuddin Ibnul Qayyim al Jawziya tëj nañ ko ci kaso, bañ koy bàyyi mooy keroog bi Ibnu Taymiya génne àdduna. Ku mel na imaamu Saraxsi wala imaamu Sarxasi, ñaar yëpp wér na. Moom tëj ci biirub teen lañ ko tëjoon, ci biirub teen lañ ko tëjoon. Ca teen boobee ca la taarif téere bu ñuy wax Almabsuut, muy téere bi gën a rëy ci téereem ngirum Abu Hanifa, toll ci 30 xaaj. Allahu akbar. Ndaka noonu tamit ak ñeneen ak ñeneen, ba ci Cheikh Muhammad Nasiru Diinu Albani yi, ñaata yoon lañ ko tëj? Tëj nañ ko ñaari yoon, ba ci sijino xalaa bi nga xam ne fa la ñu tëjoon Ibnu Taymiya, mu génn fa àdduna. Ana tey ñaata ay boroomi xam-xam tey ci Saudiya la ñu tëj, te leeral dëggu Yàlla subhanahu wa taala mooy sabab ba. Ndaka noonu tim sunum réew ak feneen ak feneen. Kon daawa bi, képp ku yaakaar ne da ngay dee rek waaxu dem dugg aljanna te doo am benn nattu ci lislaam, nax nga sa bopp. Am xasibutum an tadxulul jannata walamma yatikum masalu allazina xalaw min qablikum massathum alba'saau wa darraau wa zulzilu xatta yaqula arrasulu wallazina amanu maa mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kon nag yàlla na Yàlla subhanahu wa taala dëgëral oustaz Maam Góor. Ñi nekk ci daaw bi ñoom ñëpp nañu daggiwaat seeni pas-pas, yokkaat seeni fit, te xam ne ku ànd ak Yàlla doo torox ci àdduna, doo torox ci àllaaxira. Te teewulatim daawa bi moom day gën a continuer. Bu ñu jàppoon ñëpp atim, Yàlla dana tàggat ay jinne sax yoo xam ne ñooy tasaare daawa bi, te kenn du ci man dara. Barakallahu fiikum.
Maa ngi dem. Alhamdulillah, nee leen alhamdulillah, alhamdulillah. Sunnaa ngi daw de, moo merloo gaa ñi, tiitloo leen, dalatuñ, daluñu. Gis nga sunna mi, oto raay la bu diis gann ne ci raay woo xam ni montagne la, mënu leen koo téye, noppalu leen, wax munu ci dara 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 dara. Ñi yenu sunna di ko waxit mënalu leen leen tus, noppalu leen. Gis nga sunna, ki koy doxal mooy borom bi. Sunna, ki koy wëyal mooy borom bi. Sénégal nag da ngay waaru léegi dëkkub.